Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu ànd beeg programme yi TFM. Amaan mbégte war a àndaat ak yéen ci Soir d'info. Am mbégte di ci dalal docteur Mor Fall, enseignant chercheur en droit public ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, bokk ci parti bii di Kiraay les Patriotes républicains. Docteur Mor Fall, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias.
Merci beaucoup Mohamed, c'est un plaisir ñëw fii di la remercier ci invitation bi, di nuyu ñëpp ñuy seetaan c'est ci biir réew mi ak ci bitim réew, di nuyu également waa Mbour.
Jërëjëf, ah, waa Mbour nga.
Waaw, Mbour moom il faut ñu leen di nuyu.
Gën a jege, gën a Effectivement, ñu jaare ci ñu nuyu waa Mbour yëpp.
dëkk. Waaw, loolu la.
En bi yëpp. Ñu war a waxtaane ak yow tolluwaayu réew mi, muy actualité bi. Tàmbalee ak li nga xam ne moom la ñu xëyee ci Assemblée nationale. Xam nga session extraordinaire bi woon nañu ko ci semaine bële. Tey ñu tàmbale plénière yi. Mais njëkk a sëgg nag ci li ñuy wax article 37 constitution bi. Yow ngay professeur en droit public. Ki nga xam ne mi ngay seetaan, dégg wax ji article 37, article 37 fii, te xamul lu ca nekk, loo ko mën a expliquer?
Waaw, jërëjëf Mohamed. Article 37 dafa nekk ci constitution bi. Maanaam et puis liñ ciy wax lu ëpp, maanaam bu ñu xoolee coow li ci lan la nekk, maanaam li wàcc li jëm ci déclaration patrimoine président de la République. Loolu rek lañ ciy génne, parce que loolu moom moo ëmb tey ji coow li. Déclaration boobu président daf ko war a def, boo ko jëbalee conseil, conseil bi publier moom dañ koy publier.
Ok, moom bosam.
Bosam. Am na beneen boo xamante ni loi bi nga xamante ni moom moo relative ci déclaration patrimoine, loi de 2024 bi modifié loi de 2014 bi, moo régir ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ay leen yéwén bu ñu leen tabbee war nañoo def seen déclaration de patrimoine. Mais fii mooy assujetti yi. Mais fii ñoom duñ ko siiwal. Duñ ko siiwal.
En fait obligation la wala dalay neex?
Très bien, non, ci loi bi nga xamante ni moom moo tënk maanaam ñi nga xamante ni dañoo war a def seen déclaration de patrimoine ci cadre OFNAC, amul pour ñu fësal ko. Bu wàllu président nag, li tax peut-être coow li am ci par rapport ak li nga xamante ni mooy loi bi, maanaam bu président moom jàpp nañ ne dañ ko war a fësal, conseil bi da ko war a def bu muy entrer en fonction. Léegi nag ci biir loolu bi ñu sumbee loi bi, parlementaires yi indi ko, ñu jàpp ne loo xamante ni boo xoolee ci njëlbeen bi gouvernement bi defoon na ko ci avant projet yi, ñoom dañ ko jëlaat indi ci def proposition. Mais bi ñu ko defee dugaluñu ci Assemblée nationale, dugaluñ ci primature. Mais bu fekkee ne yow da nga jël.
Non, doguma la, loolu mooy amendement yi.
Waaw, loolu mooy amendement yi.
Daañu ci ñëw.
Waaw, d'accord,
ñu taxaw. Waaw, jërëjëf d'abord ci leeral article 37 ak li ci nekk. Mais député yi, bon, majoritairement waa PASTEF, ñoom luñ ci bëgg?
Très bien, ñoom ci wàllu transparence, xam nga yoon may na leen ñu am initiative de la révision. Article 103 moo tëral bu ñu waree réviser constitution ci yan yoon la ñuy jaar, ban itinéraire. Yoon may na leen ko comme ni mu ko may président de la République. Mais nag fii bu fekkee dañ ko war a def, ñoom proposition la ñuy indi ne ñoom engagement la woon ci transparence, bonne gouvernance également, lu ñu mën a xel mën a nangu la. Loolu ay la yéwén, d'accord nañ ci. Mais Mohamed, pour laal constitution dañu war a xam ne dafa am maanaam ci wàll wi loo xamante ni président daf ci am cër. Cër boobu donc koy bàyyeel. Moo tax ci njëlbeen ñu gën a ñun suñuy xalaat ñu jàpp ne jokkalante waxtaan, dialogue institutionnel ci yu mel nii dafay baax. Parce que boo xoolee parlement bi de manière unilatérale la jëlee proposition bi, mais moom daf koy def parce que ci ay engagement ak yooyu noonu. Te boo xoolee ñiy saytu ni ñuy réviser constitution bi, du ñu koy defee noonu en général. Du ñu jël benn article rek soppi, jël ko def ci proposition wala génn ci dara. Non, dañuy xool package, xool loo xamante ni dina ànd ci jamono fi mu toll ak constitution, ñu xool yan coppite lañ ciy war a mën a indi, ñu def ko de manière structurante, loo xamante ni day transcender effectivement maanaam ñiy gouverner actuellement, parce que du seen coobare. Boo xoolee bindoon naa ci benn kayit pour wane ne nañu éviter di def révision constitutionnelle à la carte. Révision mooy li ma wax, carte da ngay xool bi article bi am na loo ci mën a génne pour xeex diw wala xeex wala loolu baaxul. Parce que moo indi sax li am ci biir amendement yi, peut-être après nañ ci ñëw. Moo indi jiixi jaaxa yi ak yeneen wax yoo xamante ni wax nañ ko ci. Mais bu ñu xooloon, bu ñu dalee.
Xam ne kuy légiférer da nga war a dal li ngay laal constitution la, te dafa am ñoom dañ leen cëral ci loolu. Nga waxtaan ak ñoom, parce que déjà avant projet bi amoon na loolu.
Mais dafa am leneen lu ci indi coow.
Waaw.
La mooy dañuy wax ne, comme ni nga wax, président de la République bu jël fonction day déclarer patrimoine am, ba pare ñu siiwal ko. Loolu la loi bi wax. Mais buy génn également, dafa war a wax li mu am. Je pense foofu la problème bi am. Ndax loi bi da ko prévoirul am déet? Lu tax député yi majoritairement waa PASTEF bëgg ko, ñi nga xam ne ñoo ànd ak président de la République Diomaye xawuñu ci sawar noonu?
Boo xoolee, non, pour man il faut ñu leeral. Leeral bi mooy démarche bi lan la. Li nga wax ne à l'entrée daf koy def, parce que pour man loolu logique la sax. À la sortie da nga koy def, sinon dootu amati sens.
Loi bi loolu la.
Président musul bañ. Non, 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 mais avant loolu sortie bi dañ ko bindul woon.
Ah, loi bi prévoir ko.
Bindu ko woon ci constitution bi. Maanaam binduñu ko ne sortie bi.
Mais entrée bi.
Mais kenn mënu ko wax entrée bindu, mais kenn bañu ko, président bañu ko. Te boo xoolee ministre bi ko teewal ci ba ñuy voté sax proposition bu njëkk ba ci réforme bi, waxoon na leen ko, nee na président musul bañ ne déclaration de patrimoine dañ koy def à l'entrée, à la sortie. Loolu ñëpp d'accord nañ ci. Donc dañu war a rétablir les faits, on soit factuel, ñu wax dëgg pour xam li nga xamante ni moo am. Maanaam mooy bëgg nañoo indi coppite, mën na nekk une omission wala lacune ci rédaction bi, mais loolu ay la yooyu bi ñu ko war a def, mais waxtaan la. Léegi nag li indi coow li, boo xoolee ba xool fan la affaire bi indee ay wax, maanaam bi président ne waaw, man d'accord na, awma coow ci lii, waaye nag dama bëgg ñu ne lii ñu bëgg a dugal, autorité politique yi nga xam te ñoo ŋànk réew mi, ñoom it seen déclaration nañ ko publier.
Moo waral amendement bi.
Moo waral amendement.
Loolu ñu mu concerné?
Ñooñu dafay concerner président Assemblée nationale et ak primature. Et loolu, Mouhamed, pour man ñi jël initiative bii nii nii nii, ñoom bu fekkoon ne en réalité li ñuy def, maanaam def nañ ko ci dal balaa ñuy def amendement bi, du gouvernement boo koy def, ci loi bi lañ koy tëggee. Booy diglee cangaay da ngay set ba pare. Charité bien ordonnée commence par soi-même. Yow yaa ngi digle ne man alal ji ñu wala déclaration bii dama ko war a def pour des raisons de transparence, parce que dañ ma jox dénk ay alalu, ay cër ak réew mi ni mu toll, autorité, haute autorité. Man dinaa ne sama déclaration dinaa ko def, mais dinaa nangu ñu publier ko. Donc yow très bien, de bonne, non, bonne gouvernance ay lu baax la.
Plus que ay kii de bonne
Ba pare aussi waxoon nga ne engagement de rupture, mais yow bi ngay proposer defoo ko, président rek nga visé. Xam nga Mouhamed, loolu nag moom mooy indi def jiixi jaaxa ci li ñuy doxalee ci réew mi, parce que ñi yore bànqaasu réew mi dañu war a def attention, xam ne dañ leen jox cër, cër bu mat sëkk. Li ñuy def ñu xool ci àq réew mi ak ñi nga xamante ni ñoo leen jox cër boobu noonu. Lu mën a metti metti, nañu sàmmoog dëgg. Te sàmmoog dëgg boobu, maanaam dañuy rappeler rek comme Seydina Omar ni mu ko doon defee, ni ñu ko waxee woon: alxaqu ma al Umar xaysu kaana. Dëgg fu Omar fu mu nekk dëgg. Nit bu fekkee ne li ngay def nii yow gisoo ci benn jiixi jaaxa, jàpp nañ ne am nga taxawaay boo xamante ni boo ko defee dinañ ne ay la yéwén kii kat, ah, balaa muy wax de nee na man am naa fonk lii wala lii ak lii ak lii, nañ ko publier, nañ def aussi bu président. Mais yow defoo loolu, président rek nga visé président. Loolu nag mu indi yu mel nii. Te loolu booy légiférer dañuy bañ nga def ko ci xët-xët, dañuy bañ nga def ko ci mer, dañuy bañ nga viser ko ci ay personnes. Dafa war a transcender des générations, parce que constitution loolu mooy cëram. Waruñu, parce que loolu sax la ñuy wax ne en réalité conjoncture wala ay révision yoo xamante ni dañ koy def ci benn jamono, ci contexte bi boobu noonu pour ma non, loolu baaxul. Loolu ay conjoncture rek, ay variable d'ajustement loo xamante ni dañ ci bëgg loo faj. Bu loolu jàllee, maanaam dootul am benn njariñ, parce que li tax ñu def ko benn situation bu conjoncturelle moo taxoon. Te loolu constitution doxewul noonu, demewul noonu. Te wàllu révision ay la yooyu luñ mënti wax ci cappaandaw gi, ñoom am nañ ko autonome, député yi, mais fi ñu koy jeexalee président daf ci am cër. Moo tax sax président ne leen man bu fekkee ne da ngeen koy def voie référendaire laa ko bëgg a jàllale.
Mooy ay référendum.
Voilà.
Léegi nag bu weesoo tey li ñu xëyee ñoom Assemblée nationale, mercredi ñoo ngi war a également waxtaanee lu am solo loo xam ne jur na coow.
Waaw, jur na coow.
Muy fonds spéciaux yi.
Waaw.
Ñii di wax que fonds caisse noire. Ak nu ñu ko mën di Mais foofu it lu waral coow li?
nu ñu ko mën a tuddee. Jërëjëf Mohamed, loolu tamit mën na jàngat, mën na jàngat, parce que ci niñ anam bi ñu ko bëgg a defee tamit am na ay loo xamante ni war nañ ko ci gis, gis nañ ko ci déjà ci ñi ngi xeltu jàngat wàllu finance publique.
Gis nañ ko ci. Te loolu mooy wane ne am na beneen jeexital buy ñëw ci loolu. Pour dire vrai, li am mooy fonds spéciaux, dañ ko tuddee fonds spéciaux, fonds politique, caisse noire, nu ñu ko mën a tuddee. Mais ci suñu législation leeraluñu ko. Ñëpp d'accord nañ ci ñu leeral ko, mooy ñu définir ko, ne lan mooy fonds spéciaux, ñu wax champ d'application, périmètre bi, ñan la concerné, ñu wax ne exécution bi ak contrôle bi nu muy demee. Loolu ñëpp d'accord nañ ci. Mais anam bi mu war a jaar fa la parlement bi am ay njuumte yoo xam ne def nañ ko. Ah, te njuumte yooyu dinañ ci ñëw. Maanaam mooy dafa am ci sunu finance publique, dafa am benn loi bu mag bu ñu tuddee loi organique, mooy loi organique relative aux lois de finances. Loi 2020 07 du 26 février 2020, moo tënk charte yi nga xamante ni mooy définir règles yi, contenu bi, élaboration bi, modalité d'adoption bi, exécution, contrôle bi. Ñoom loi bi ñu jël, loi ordinaire la, te loi boobu ci article premier bi dugg na déjà ci domaine boo xamante ni moom waru fa dugg. Léegi nag loolu pour leeral, dafa am ay mbir yoo xamante ni tëral nañ ko ci ku nekk ci lan nga war a mën a addu. Article 67 moo bind ne yow législateur da ngaa war a addu ci yii ponk, waroo koo génn. Mu ne nag ginnaaw ponk yi ma la limal, lépp loo xamante ni maintenant nekku ci ponk yi, gouvernement moo ko moom. Donc na nga def ndànk booy légiférer. Ñoom ci biir niñ ko defee, gis nañu ne am na ay manquement, te manquement yooyu ci laay ñëw pour wan ne la loolu li waral suite bi. Maanaam mooy que ne am na ci loo xamante ni wax nañ ko te bokkul ci domaine loi ordinaire, loi organique la. Loolu nag conseil bi peut-être après dina ci àddu. Leneen li dafa am pouvoir réglementaire. Mën nga wax définition bi, champ d'application bi, contrôle bi, nga bàyyi, nga énoncer le principe, mais nga bàyyi le pouvoir réglementaire mu définir ko, parce que loolu voie décrétale lay jaar. Sañ-sañ bi gouvernement bee ko moom. Ci wàllu finance publique dafa am loo xamante ni, par exemple boo jëlee décret portant règlement général de la comptabilité publique, décret boo xamante ni 2020 978 du 23 avril 9 2020 moo tënk lépp lu jëm ci wàllu woowu, ci nan lañ. Te loolu article 118 bi moo ne dafa am xeetu dépense yoo xamante ni ni ñu koy jaarale bokkul ak ni ñuy jaaree la procédure normale. Article 118 bi ne dépense yooyu nag ci la indee ne dépense yooyu mën na laal sécurité intérieure, sécurité extérieure, renseignement et cetera. Foofu rek la ñuy gis ci wàllu sunu arsenal normatif foo xamante ni def nañ allusion ci dépense yu mel noonu, mais dépense yooyu régime dérogatoire la, du jaar fii fi ñuy jaarale yeneen dépenses yi. Mais loolu yoonu décret la. Yow mënoo ci loi bi dugal ci loo xamante ni day wax ci loolu alors que décret moo ko war a régler. Loolu moo waral nag bu yooyu amee ci procédure, dañuy wax ni constitution la, article 83 mooy protéger le domaine réglementaire. Bu fekkee ne ci procédure législative gis nañu ne dafa am amendement wala proposition de loi boo xamante ni dafa ñëw ci domaine boo xamante ni du domaine loi, les membres du gouvernement mën nañ opposer irrecevabilité, ne ah, yéen kat fi ngeen bëgg a dugg nii, jàpp nañ ne du seen domaine, domaine règlement la, waroo leen ci dugg. Bu fekkee dafa am désaccord, maintenant là le premier ministre, président de la République wala Assemblée nationale mën nañu saisir le conseil qui va statuer dans les 8 jours. Te loolu mën na am.
Looloo tax PM Al Amine Lo saisir conseil constitutionnel.
Effectivement. Effectivement.
Mën nañu jàpp mu aboutir.
Waaw, parce que li tax ñuy xaar décision yu mel noonu, parce que conseil bi ci yu mel noonu dafay àtte ci maanaam ci constitution bi nu mu tëralee répartition des compétences.
Comme li nga fi leeral.
Li ma fi leeral. Ci loolu lay basé wu.
Bu ci basé wu, donc ça veut dire que day
Effectivement, di ci basé wu, bu ci basé woo dina am yu bëri yoo xamante dinañ ko daaneel.
Léegi diggante balay boobu, parce que nee nga ma délai 8 jours la.
Waaw.
Plénière bi mercredi la. Luy xew?
Non.
Ndax dañuy ajandi plénière bi ba conseil bi wax, wala ndax dañuy def?
Effectivement, conseil bi mooy wax ba pare.
Ah, donc ça veut dire que mercredi même bu ñu dajee duñu wax ci loolu.
Conseil Conseil bi, waaw, conseil bi il faut mu wax ci loolu ba pare. Ñu parce que procédure d'urgence la di la 8 jours, mais ci 8 jours yi conseil bi mën na wax. Ginnaaw bi ñu ko saisiree 2 jours rek après mën na wax, ah, mën na wax, mais nag il faudrait que mu wax ci loolu ba pare ñu mën a xam suite de la procédure.
Très bien. Docteur Mor Fall, Wolof dafay faral di wax ne naar bu ndaw lu mu wax ci bu mag bi la ko déggee. Bon, ñu baal ma ci proverbe bi.
Waaw.
Ñu dégg ministre Serigne Gueye Diop Mu wax tey ci RFM ne Assemblée nationale danañu ko tas le 2 décembre.
Waaw, dafa wax loolu. Xam nga, man ci wàllu jàngat droit, dañu yem ci constitution bi, li mu wax ak cër bu ñu jox.
Mais yéen a bokk kii.
Waaw, d'accord naa, très bien. Non, moom laa lay wax, Mohamed.
Am na de Mbour gi ngeen bokk.
Waaw, très bien, ñun ñoo bokk Mbour. Et puis maa ngi koy saluer de passage pour wax ne ñun ñëpp li ñu bëgg rek mooy que ñu taxawal loo xamante ni dinañ ci maanaam liggéeyal réew mi, parce que ñun ñu ngi liggéey.
Non, en fait loolu ma laaj mooy Assemblée.
Donc voilà. Effectivement, ma ne looloo tax ma ne la loolu maanaam ci wàllu woowu, ci argumentaire bi ma lay jox mooy dañuy indi li yoon wax, article 87 de la constitution, cër bu mu cëral le président de la République la. Ginnaaw bu ñu defee 2 ans de législature, président am na sañ-sañ daaneel parlement bi.
Parlement bi.
Léegi nag loolu ci cadre politique ji ñu nekk, parce que dafa am loo xamante ni, Mouhamad, il faudrait que ñu wane ko. Dafa am situation boo xam ne dafa am président ànd ak majorité, te boo xoolee majorité, Mouhamed, ñun suñu système yi, bu ñu falee président dañ koy jox majorité.
Effectivement.
Loolu mooy yoon. Majorité bi en réalité ci mooy campagne ak ni ñu koy waxee yépp, da nga ko war a jox pour mu dérouler moom. Mais ci biir dafa am waru. Léegi nag majorité boobu noonu génn nañ taxawu taxawaay boo xamante ni gis nañu ne ci confrontation la ñu nekk. Le président am na ay leviers yu mën a utiliser, te ça bu jàppee ne levier yooyu noonu war na taxaw pour utiliser ko, yoon may na ko ko, te day tax ñu clarifier le jeu, parce que sunu système yi ni muy doxee dañoo cëral président de la République. C'est la clé de voûte des institutions, c'est le garant de l'unité nationale, il incarne l'unité nationale, c'est le garant du fonctionnement des pouvoirs publics, et ainsi de suite. Ñu cëral ko cër yu mag. Léegi nag parlement bi, li ñu ko war a jox aussi ci cër, jox nañ ko ko, mooy voter la loi, contrôler action du gouvernement. Mais bu fekkee ne dem nañu ba nga xamante nii te nekkuñ ci cohabitation, dañ am na ñu koy wax, mais le terme cohabitation est impropre fii ci ñuy waxee nii. Mais dafa am benn moment boo xamante ni gouvernement bi soutenir tul, peut-être parlement bi soutenir tulal Action gouvernement bi, te loolu c'est paradoxal.
action gouvernement.
Léegi nag bu amee, il faut clarifier le jeu politique. Li mën a clarifier le jeu politique, les moyens d'action yi da ci bokk. Bu jàppee ne fii ñu toll nii, taxawaay bii nii ñuy demee amul foo xamante ni moom la jëmale réew mi, bu boobaa mën na utiliser maintenant mécanisme yooyu noonu. Te loolu président cëram la mu utiliser ko bu àpp bi jotee. Te àpp boobu, comme léegi sëriñ ngay wax, àpp boobu noonu foofu lañ ko àppal. Te loolu nag ñi ngi seet ci kanam ak lii xew, maanaam fan lañ jëm, parce que nag lu mënti xew, pour man dafa am ku ne na respecté cër moroomam. Ginnaaw bu ñu respecté cëru moroomam, lii ñuy taxawal nii ci période bii nga xamante ni ci confrontation lañ ne, mais ay la yoon mën nañ def gentleman, mën nañ def dialogue institutionnel ci yoo xamante ni au moins nit ñi dinañ jàpp ni lii pour transparence la, pour bonne gouvernance la. Donc mënul am côté boobu ñëpp ci d'accord. Léegi buñ paree ci loolu nag, langue politique gi ak li nga xamante ni mooy jàmmarloo, le peuple va arbitrer à un moment donné.
Très bien. Léegi docteur Mor Fall, bon, dooy sawar di wax ci politique, mais minute bi ñu desee, bëgg naa am sa xalaat, parce que sénégalais bi lay seetaan, dund gi yokk, réew mi métti, ndawal njóobi ni mënatuñ ko laal. Ñu xëy xëy yokk leen ñu xëy xëy yokk leen carburant bi.
ak gayeen di
Loolu noo ko mën a waxee ki lay seetaan ba mu wéy di wékk yaakaar ci président Diomaye?
Dëgg la, waa li nga wax dëgg la. Situation, contexte mën na am, mais situation bu ne dafa am fu mu sosoo ba conséquence bi ñëw. Avant lii séparation di am, gis nañu gouvernement bi nga xamante ni moo jiitu woon wax ay wax yu kàddu yu génnoon wane ne situation bii ñu jëm, fii lañ jëm. Xam nañ ko déjà. Moo tax lépp nañ ko teg ci dëgg, ci li ma waxoon sànq. Subvention wala nga jàpp taxaw pour maanaam subventionner, loolu lu baax la, mais nag dafa am ay mesures alternatives yoo xamante ni gouvernement bi war nañ ko cee ñaax mu liggéey ci. Mais nag teewul nga wax dëgg, parce que am na foo xamante ni soutenabilité finance publique bi wala subvention yooyu noonu pour mu mën a soutenable ba en certaine durée, maanaam mën na indi période de flottement boo xamante ni ah Très bien, da ngay mën naa wax ne ah, fii kat lañ mënoon toll ci soutenabilité bi, donc lii mooy conséquence bi.
Déséquilibre lay jur.
Te avant loolu Bien avant, gars yi xam na ni foofu lañ jëm. Li ci am solo nag mooy am ba li nga wax mooy que ne ñu nangu ne réew mi, maanaam panier de la ménagère ak nu ñu ko mën a tuddee, góorgóorlu yi, ngayeen yeeg mbengeen yi ak seen i maanaam lu ñu jëfandikoo, des fois mu xaw a metti. Te loolu dafa metti, ñu xam ko, ñu jàpp ne nag fi ñu jëm ci 2 ans yi ak di ñëw, cap bi yëpp dafa war a nekk ci mesure yoo xamante ni dina am jeexital ci Sénégal yi seen dundin côté social. Te jàpp naa ne loolu président mi ngi ciy liggéey, ñi ànd ak moom aussi également ñi ngi ciy liggéey. Conseil li nga xamante ni nag, généralement bu situation bi amee, ñenn ñi dinañ génn wax, wala bi ñu nekkee ci biir waxewul noonu, bu ñu génnee waxee neneen, xam nga dafa xaw a doy waar. Mais en tout état de cause, ki jël responsabilité, ki ñu jox responsabilité boobu mu war koo doxal, président, te gëm nañu ne fii ci taxawaayam, ci dalam ak li nga xamante ni moom la ci lay liggéey ak ñi nekk ci wetam di liggéey ci wàllu économique yooyu, dinañu jéem a def ay jéego pour indi ay saafara kéem kattan ci gouvernement bi lim mën ak économie réew mi fi mu toll. Ginnaaw bi nga xamante ni nag dañ ciy mastawu Sénégalais yépp ci constat yooyu ñuy def, mais gis nañu ne Banque mondiale ak ay quelques situation bi mi ngi xaw a reluisante un petit peu. Dañuy ñaan Yàlla rek loolu continuer ba mu am jeexital ci dund askan wi.
Jërëjëf docteur Mor Fall. Bon, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, merci beaucoup Mouhamed, maa ngi lay remercier ci invitation bi. Donc c'est toujours un plaisir. Ñun daan nañ fi ñëw di joxe suñu xalaat ak suñu xam-xam. Comme ni ñu koy waxee, réew mi ñun ñëpp ko moom. Sénégal benn la. Ñi fi nekk ci Sénégal gi, fi lañ juddoo, fi la ñu màggee, fi la ñu jàngee, te lépp lu ñu am wala lu ñu xam également dañ ko war a delloo réew mi. Te réew mi bu soxlaa mooy la République, ñëpp dañoo war a doon benn say liggéeyal réew mi. Bu ñu tolloo ci compétition électorale, ku ne la nga mën ak la nga kii, ñu def ko dans les règles de l'art, ñu dalal ci réew mi. Te loolu jàpp nañu ne président de la République am na xar kanam bu mu wone ci dal, ci pas-pas, ci li nga xamante ni moom lañ ko sas. Ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkk Mbuur, te aussi muy goxam, parce que moom foofu la jàngee, am nañ ci war taxawaay boo xamante ni ñi ngi ko ci jéem a liggéey. Ñun ak ñi ñu àndal ñi ngi ciy liggéey pour taxawal ay kuréel yoo xamante ni dinañ wane ne ah, Mbuur kat, xar kanam bi mu wane en terme de leadership, am na ñu ko fi taxawal. Te loolu ci la ñuy liggéey pour jàppale président de la République dans le cadre benn dynamique boobu xamante ni ñu ngi ko tuddee Élan Kiiraay pour Mbour, pour taxawal maanaam jëmmal loo xamante ni dina jàppale président ci gox bi. Ba pare ñun aussi expertise ak lépp lu ñu am, ñu doon benn say taxaw pour défendre la République.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mor, docteur Mor Fall. Ni ma koy waxee, enseignant chercheur en droit public ca université Cheikh Anta Diop de Dakar, mi ngi bokk ci parti Kiraay. Rafetlu nañu xam-xam bi.
Jërëjëf.
Parce que bi wax politique jotee da nga wax politique, mais lu ko jiitu bi faram-fàccee droit jotee da nga ko leeral.
Jërëjëf.
Ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax, di la wax ne comme ni nga ko faral di waxee, ñu it mbégte la ñu am saa su nekk di dalal ay kàngam yu mel ne yow, ndax réew mi dañ leen a soxla, soxla seen xalaat. Heure bu bëggee rek ñëwaatal.
Jërëjëf, merci Mohamed.
Mbokk yéen a jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti ñu ànd ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf.
Prince A présente le compte.